Maa ngi leen di nuyu, yéen waa Alfayda. Man maa ngi tudd Ndeye Sakho, madame Niass, dëkk fii Léona. Tey jii dama dajale woon jigéen ñi nga xamante ne ñoo yàgg ànd di liggéey derrière madame le ministre, madame le maire de la commune de Kaolack, muy Mariama Sarr. 2010 ba léegi ma ànd ak jigéen ñi di liggéey, waaye madame le maire seen seetaanu ma ci dara, ndaxte yëkkati na fi une somme de 150 000. Loolu bokk na ci rek liñ mën a tudd, waaye yemul ci loolu. Mariama Sarr, bañ àndeek moom ba léegi, teraanga bu nekk seq na ko ak ñun, lu baax lu nekk defal nañu ko, tabaski, gàmmu, lépp lu xew rek Mariama maa nga ci di accompagner jigéen ñi. Mu yëkkati woon na une somme de 150 000 joxoon ñu ko pour ñu jàppale jigéen ñi. Bi mu joxee xaalis boobu, ñu ànd ak jigéen ñi di ko liggéey. Këpp nañ fi tey jii, mooy suñu juróomeelu yoon ñuy këpp kees gi. Li tax nag tey jii ñu koy partagé mooy que dañu bëgg a waxal jigéen ñi ne dara jarul xeeb, mun nañ tàmbale ci 10 000 dem ba ci ay millions. Te loolu tey jii lii firndeel na ko. Madame le maire Mariama Sarr, jërëjëf, jàgg nga jàppale jigéen. Tey lii da koy gën a firndeel. Ji ñu ngi séddale 2 668 500, te ñu ngi déparé woon ci 2 millions. Tey juróomi yoon rek la kees gi këpp. Kon macha Allah, mention spéciale. Tey séddale nañ ko 51 nit, maanaam 51 personnes, ku ne am na 50 000, te terewul dese nañ cent et quelques mille loo xamante ne mi ngi resté en caisse.
Day mandargaal ne soxna yi kon dara tut ñu dem ci banque yi, taux d'intérêt yi di leen bëgg a rey.
Déedéet, sama mbokk jigéen ñi, yéen ñëpp maa ngi leen di ñaax, di leen wax ne demal leen seen bopp. Nit day gëm boppam, te boo tàmbali demal sa bopp, banque du la sonal, intérêt du la sonal, sa sutura du xaweeku, te di nga faj sa soxla. Ndax tey jii kat yaakaar naa jigéen ñi tey kontaan nañ, ku ci nekk yóbbaale nga sa enveloppe bu am doole, di nga faj sa soxla te kenn du la xamal. Donc jaratul ñuy dem si benn banque di leb, mutuelle rek la, te faye mun nañ defal seen bopp seen mutuelle bopp, di si jëriñu saa su nekk, di faj seen soxla te kenn du leen xamal dara, macha Allah. Cheikh Babacar.
Man de c'est bon moom.
Daanaka li ma bëggoon wax yëpp, sama présidente muy madame Niass Ndeye Sakho wax na ko ba pare. Je me nomme madame Dieng, née Anna Seck, dëkk Léona, fii Léona centre, waaw, di assistante madame Niass, di sa collaboratrice. Man kontaan naa si les dames de Léona. Fii ñu fi toog ñëpp suñuy yaay lañ ak suñuy tante la. May remercier en premier temps madame le ministre Mariama Sarr. Kooku mooy ki nga xam ne mooy jàmbaari fakk tëdd yi, kooku mooy ki ñu dooleel, kooku mooy ki ñu jox fond, kooku mooy ki tax ñu démarré ba mën a am lii tey. Daanaka mënuma libellé parce que madame Niass a déjà fait, def na loolu lépp ba pare. Kon lu ma wax rek waxaat, c'est une répétition.
Asalaamaaleykum mbooloo, maa ngi leen di nuyu yéen ñi fi toog ñëpp, kenn ku nekk sa tur ak sa sant. Affaire bi moom neex na trop moom. Vraiment ñu ngi remercier madame Niass ak Anna Seck, ndax Anna jàpp na ci trop ak Mariama Sarr. Kontaan nañ trop, ñu ngi ñaan Yàlla yëf yi ca kaw ca kanam, Mariama ca kaw ca kanam.
Salaamaaleykum mbooloo mi, ñu ngi nuyoo, ñu ngi sant. Bés bii nag ñu ngi ko doon séntu. Biñ koy séntu it, xam naa xamoon nañ ne dina yegg seet jàmm ak salaam, ndax nag dafa am ñu ñu jiite fii te naxuñ ñu benn yoon. Madame Niass, keroog ba nga àndeet xale yi seeti madame le maire ba tey jii, fa nga jàppoon ba tey fa nga jàpp. Looloo waral ba mu la joxee xaalis bi, koo woo mu fekk si la, nga jël xaalis bi dénk ko nag ku jara dénk, muy Anna Seck mi. Madame Dieng yàqul xaalis bi benn yoon, dina faj soxla, dina faj gàcce, dina faj lu ne, te terewul saa boo ko laajee xaalis bi mu génne ko. Madame Dieng, jërëjëf, jërëjëf Seck.
Maa ngi nuyu kenn ku nekk sa tur ak sa sant. Ñun ñëpp nañ boole ne alhamdulilahi rabbil alamina, sant Yàlla, ku ne bàlluwante ak ndax heure bi daaw nañ fi toog, tabaarakàlla, di financer suñ fond de caisse. Tabaarakàlla nag ñu ànd ak ñu gore, ñu neex a àndal, ñu tuux, ñu doylu, ndax alal kat dalay mag bu maaseeg borom rek jox ba day jafe, mbaa nga def ci leneen. Muy madame Niass mii ak Anna Seck mii, madame Dieng, ñu baax lool.